Kii ñu dugal moo daan Bour Sine.
Waaw.
Bu jaayee woon dina neex de.
Géej waaye am na trois victoires bi ko Iba Kane ba léegi.
Wallaay ndeysaan, xam naa ne bu ñëwee dama lay bàyyee ñoom nga amal ak ñoom waxtaan. Waaye xale bi ñu dugal tamit doomu Géejawaay la, doomu marché Sam, doomu marché bu bees. Maa daan Mamadi Ndiaye, maa daan Tapha Tine numéro. Ñaari ndaanaan yaa ngi nii. Xam naa ne dama lay jox nga wax ak ñoom. Léegi gars yi, dama leen di ñaan rek, yéen ñu bokk ci signature bi, seen yoon nekku ci. May leen Marley ak Sokh. Ñooy mbër yi nga xamante ni ñoo gën a yaru Sénégal, ñooy mbër yi nga xamante ni mësuñoo yàq làmb, ñooy mbër yi nga xamante ni ñoo mujjee dugg ci làmb ci seen génération ba pare marqué seen empreinte ci biir làmb. Kon dañ leen di ñaan ngeen déglu leen. Ginnaaw yar bi nga xamante ni am nañ ko ba Sénégal yëpp nangul leen ko, da ngeen leen di déglu ñoom ñu wax wax ji. Bu ko defee ñu yebal Sokh mu dem ñibbi comme moo gën a jege. Bu ko defee Marley doo ko génn, parce que Mamadi lu dul jàmm jàmm ko gën. Te Marley bi muy ñëw mbooloo la àndal, Sokh bi muy ñëw mbooloo la àndal. Kon il faut que Père Thiam tamit faaw Sokh génn ñibbi, bu ko defee Marley doo ko génn ñibbi, parce que dañoo soxla lamb yi. Mamadi, kàddu gaa ngi noonu, nga dugal ñaari mbër.
Dëgg la, Modou Anta, am na solo trop. Groupe Baax nee na lu dul jàmm jàmm ko gën, fa mu jógee du fa jeex te fa mu jëm du fa doy. Moo gën jamaa te moo gën jamaano. Sokh Pikine la dëkk, Marley Guédiawaye la dëkk, Guédiawaye la dëkk, dégg Pikine la ngeen di leen dégg. Yéen supporters yi ànd ak mbër yi ak staff des dirigeants yi yëpp,